Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di ñëwaat ak yéen ci seen chaîne YouTube Ëttu Xam-Xam. Ñu ngi ñaan rek nit ñi ñu abonné ci chaîne bi, partage vidéo yi tamit. Tey nag dañoo ñëwoon ak yéen ci benn turu Yàlla boo xamante ni tur wu am solo te am doole lool, muy yaa qaharu. Tur Yàlla boobu ñu tuddee yaa qaharu. Tey nag dañoo ñëwoon pour indil leen ci benn secret boo xamante ni képp koo xamante ni yaa ngi koy jëfandikoo, incha allahu rabbi, ci kàttanu Yàlla, Yàlla dana la tàggatal doomu aadama yi, danañ la tàggatal tamit mbindeef yi nga xamante ni danañ la bëgg te danañ la fonk, te tamit danañ yéene tamit seen alal ci yow. Ana nu ngeen koy liggéeyee? Mooy da ngay wirda heure boo xëyee da ngay liggéey yaa qaharu, yaa qaharu 306. Bu ngoonee nga liggéey yaa qaharu 306, muy suba ak ngoon. Képp koo xamante ni saxal nga di ko def, incha allahu rabbi, Yàlla dana tàggatal mbindeef yëpp ak seen alal ñu ñeel la, incha allah, ci kàttanu Yàlla. Fépp foo taxaw rek, nit ñi danañ la bëgg te danañ la wekk te danañ la yëkkati ci kàttanu Yàlla. Muy tur wu am solo te am doole lool. Waaw, ñi ko xam moom xam nañ ko. Ñu amoon mbégte ñëw pour baaxee leen ko rek, incha allahu rabbi.